Ladies and gentlemen, DJ in Bakati ngeen dellooti ma dellooti mbuum ca mboy mboy ga ba mu taqati ripp xaxam. Tey la samedi tombé 13, suba la 14 février, Saint-Valentin. Maa ngi dalal ci plateau bi Line Ndiaye ak Cheikh Fall. Maa ngi leen ciy bégg baax baax. Line Ndiaye, siyaar naa la Fall.
Big up les gars.
What's up, man? Cheikh Fall.
Sama gars yëpp, waaw, tout.
Acca na ko daal, ñu ànd ci ak Jéba son bu bees bi na ko daal, dara du yomb. Déggal li maa ngi la koy may, yow mi ànd ak sa Saint-Valentin wala Saint-Valentin nay neex, muy yow ak sa soxna wala yow ak sa jëkkër, maa ngi la koy may. Wala yow mi ànd ak sa coro, am na ñu lay tappaas di xoloo ak yow bañ laa jox cadeau rek, bañ laa jox cadeau rek moo ko waral. Damay sànni xeer di ay waxuma yore, bul ma dóor, taluma ko man ci loolee nekk ay gaaruwaale ma danga may tooñ ku wax ak yow, xeer yaa ngi may dal de. Sàmmal kóllëre daf may neex, ànd ak Jeeba la boy. Déggal li dafa neex ci xol. Dugg ba suñu diwaan di la ko may, yow ak sa soxna. Daaw dañaa l'homme de deux galons, may naa la ko. Saliou ñaa séeri nay.